Yow yaa ngi fii, da ngay jëlaat ñi nga xamante ne ay patriote lañ, duñu kii faral nguur, duñu faral dëgg rek la ñuy défendre, nga teg leen ci yoon. Parce que loo boo bëggee teg réew mi ci yoon, il faut que ñiy jiitu nga tànn leen comme lu ñu la tànnee yow que di nga doxal réew mi ci dëgg. Nga jëlaat say élément ñi déggu ñu doxal réew mi ci dëgg. Waaw.
Merci Younoussa.
Merci beaucoup.
Merci. Alors gaañaa ngi génn ndànk par ndànk, on sait pas nag lan moo xew réellement ci biir. Gaañaa ngi génn, oui.
Bien sûr.
Merci Younoussa.
Alburax, lu ñu mën a jox comme information concernant génn bi mooy amoon na ñu doon xeex ci li nga xam ne nag moom mooy óolu tribunal bi. Ginnaaw xeex bi nag, procès bi fu mu toll nii commencé na. Ci information bi ma jot mooy bu imam moom moo taxaw, imam moo taxaw, mais ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci hall bi dañ leen génnee, dañ leen jot a génnee. Lan moo tax ñu génne leen? Parce que sànq nii yéen a ngi dégg Omar Sow di wax ni salle bi dafa fees, salle bi dafa fees ba ñu bëri nekk ci hall bi di waxtaan. Waxtaanu hall boobu noonu nag moom moo indi ay dóorante kurpeñ diggante ñi nga xam ne ñooy membre Pastef ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo bokk ci li nga xam ne nag moom mooy la coalition Benno Bokk Yaakaar di APR. Yaakaar naa ni ñi nga xam ne ñooy taskatu, ñooy takk der yi, xëy na dañoo jël seen mesure génnee ñëpp ñi nga xam ne nag amuñu place ci biir li nga xam ne nag moom mooy salle bi pour ñu mën a génn complètement ci tribunal. Yaakaar naa ni foule boobu la ñuy gis ni ñu ngi génn si. Xëy na dina am quelques personnes yi nga xam ne nag dañ leen tàllal micro ñu daal di wax li nga xam ne nag moom moo jëm ci li nga xam ne nag mooy génne bi. Waaye pour préciser ni ñoom ci biir lañ nekkoon, am na ñi nga xam ne amuñu place. Ginnaaw bu procès bi commencé, am na ñi nga xam ne génnee nañ leen. Xam naa fii ba ci kanam dinañ am lu leer concernant li nga xam ne moom mooy procès Bah Diakhaté. Waaye ci information yi ñu am mooy li nga xam ne nag moom mooy imam Ndaw moom moo jot a taxaw.
Moom moo jot a taxaw. Kon mi ngi noonu mbokk yi, ngeen wéy di ànd ak ñun. Xam naa ne du ñàkk léegi ñu jot beneen information vu que imam Cheikh Tidiane Ndao moom moo daal di taxaw. Ñu xaarandi ba tey ñëw ñu kaay ni kaay ni kaay ni.
Sénégal.
Aljuma ajamaloon.
Adama Madar Madar avocat yi rek lañ may fii na dugg, sinon nañ yàqal rek na dugg, bu commencé rek nañ jëli foofu. Dañu ne avocat lañ may foofu, damay bañ ñu commencé, damay bañ ñu commencé jëli foofu.
Les micros. Les micros. Dañ wiiri de, ñëpp mën ma ko téye. Da ngeen di wiiri parce que micro.
Dem leen.
Sa fil bi defar ko.
Dem leen.
Micro bi kan moo ko moom?
Jël micro yi ngeen yóbbu.
Biir laa jógee. Li xew ci biir lu dara lu dul provocation. Provocation parce que am na ko dugg ci biir foule bi saaga ndey Bah Diakhaté. Ci biir foule bi fi ñu nit ñi taxaw ci hall bi, am na ku fa dugg saaga ndey Bah Diakhaté. Ça n'a pas plu aux gens yi nga xam ne ñoom ñoo fa taxaw. Ci ah xaw ma fu mu bokk, xaw ma, je n'ose pas dire fii la bokk wala fële la bokk, mais saaga na ndey daal, saaga ndey Bah Diakhaté. Soo ñëwee fekk ay nit ñu taxaw ñuy solidariser par rapport à une personne, da nga war a éviter di tooñ. Mais malheureusement ba mu saaga ndey, les gens ont réagi.
Fan la saaga, ci biir tribunal?
Non, ci hall bi, ci biir tribunal bi, fi hall bi, parce que salle bi dafa fees depuis 7 heures. Les gens n'ont pas accès à la salle. Mais ma jox information rek que Bah fi mu ne nii taxaw na, ñu ngi koy juger fi mu ne nii, ñu ngi koy atte waxtu bii ñuy wax. Non, Bah il est serein. Bah il est serein, il est très serein. Lépp loo xamante ni laaj la yuñ koy laaj, delluwu ci benn yoon. Pour dire bañ ko gisee mu génn taxaw ci pupitre bi, ñëw taxaw ji commencé ko juger, suñu xel dafa dal parce que kaddu yu mu njëkk yëkkati, kaddu sérénité la, kaddu confiance la. Donc loolu ba mu amee suñu xel dal.
Parce que xam nañ ni moom, il est confiant, tiitul, raful, te lépp loo xamante ni dinañ ko laaj par rapport à ces preuves, il va les apporter. Maintenant nag, il faut que la justice soit faite. Tey la ñuy xam ndax justice am na indépendance wala amul indépendance, parce que nu procès bi dooree, am nañ yaakaar ci waxu Bah Diakhaté. Maintenant nag, puisque le procès suit son cours, bon, mënuñu ci wax dara. Maintenant, ba ñu gisee lu ñuy gis, dañu génn, mais on a vu de la provocation venant des personnes extérieures, ñëw fekk ay nit yu taxaw, ñu saaga ndey Bah Diakhaté. Les jeunes, ils sont très remontés, réaction am. Maintenant nag, les gendarmes ont demandé de libérer. Maintenant, nous n'allons pas dire que lii moo xew suñu réew, mais les gens vont savoir que notre liberté de soutien, de soutenir une personne a été bafouée. C'est ça la réalité. Notre liberté de soutenir Bah Diakhaté a été bafouée. Maintenant nag, puisque ça a été bafoué, amuñu lu dul dénoncer ce comportement là, parce que lii moo xew Sénégal. Sénégal boo xamante ni amul liberté, te ñi yor, ñi sox, ñi yey, ñi yor nguur gi bii dañ doon xeex la liberté. Ñi nga xam ne ñoo yor nguur gi dañ doon xeex loolu. Aujourd'hui, on a vu que ce sont les mêmes comportements qui se passent dans ce pays-là et c'est vraiment dommage. Mais daal, lii la ñu bëgg wax mooy ñun amuñu lu ñuy tiit. Dañ ñoo génn, génn nañ tranquillement, ñëw toog. Mais nous, ce que nous réclamons et nous l'avons toujours réclamé, parce que nous pensons que Bah Diakhaté n'a absolument rien fait. Donc nous demandons, et jusqu'à présent nous pensons qu'il sera libéré, parce qu'un otage, on le libère, et nous considérons Bah Diakhaté comme un otage. Donc loolu moo xewoon ci biir, moo tax nga gis nit ñëpp, mbooloo bi yëpp génn ci biti. Donc puisque nous, nous sommes des républicains et nous sommes disciplinés, du ñu sànni xeer, du ñu taal pneu, du ñu def leneen, parce que ay doomi am na ay doomu aadama yoo xamante ni bëgg nañ profiter sur cette situation là pour déstabiliser le pays. Am na ci ñoo xamante ni bëgg nañ su profiter sur la situation de Bah Diakhaté pour déstabiliser le pays sénégalais, parce que loolu la ñu tàmm, profiter ci situation nit pour taal réew bi. Ñun nag du ñu taal réew, parce que li ñu nar a yàq, président Macky Sall moo ko defar. Li ñu nar a taal, président Macky Sall loo koy defar. Ñun bokkuñu ci ñi nga xam ni dañuy taal réew wala dañuy taal pneu. Dañoo yaru, dañoo ànd ak yar. Mais nag suñu yar dafa am fu mu lem, dafa am fu mu yem. Fi mu yem nag mooy ñu bàyyi Bah Diakhaté mu ñibbi. Suñ ko bàyyiwul tey, lu ñu gis suba ñoom la. Ce que nous allons faire, nous n'allons pas le dire. Ça, c'est clair. Li ñu nar a def, duñ ko wax. Mais tout ce que nous savons, nous savons nous battre. Nous savons nous battre et nous savons comment nous battre avec les moyens que nous avons. Mais daal, li ma xam mooy dañ leen di junj rek, dañ leen di junj rek. Dakar Naaf moom, xam naa ni préférence nationale amatu fa, nangu nañ ko ci keneen, jox ko ab tubaab. Maintenant nag, du loolu lañ ñu jaayoon. Ma junj leen rek, sànni leen. Jërëjëf.